Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 23 ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru octobre ci atum 2001. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma may njaboot gu baax, yow mi nga xam ne yaa aji nangu ñaan. Rabbi habli min ladunka durriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Hadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñeenti jikko ak ñeenti melo yoo xam ne ku mu nekk ci yow, lépp lu la faat ci poñaxiitum àdduna du la wàññi dara: sàmm kóolute ak wax ju dëggu ak rafet jikko ak fegu ci ñam yi, maanaam di lekk lu lew. Xadis bi Ahmad moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arbaun ida kunna fiika fala alayka ma faataka min addunya: xifsu amaanatin wa sidqu xadisin wa xusnu xulqin wa iffatun fi tu'matin. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli suba, waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 46 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 17 simili, timis 6 waxtu wu tegal 41 simili, gee 7 waxtu wu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sawu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal benn simili, di so 6 waxtu wu tegal 37 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.